Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Ardo Gningue di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Démb ci procès biñ daan amal jëmale ko ci jëmmam, juge bi jëloon na ay daan yu diis daal di koy teg ci ndoddam. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne Ardo Gningue dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Li ni mel nag moom moo sababoon ñu tegoon ko loxo ba noppi daal di koy placer sous mandat de dépôt. Waaye nag kookee di Ardo Gningue ci procès bu njëkk biñ daan amal ci jëmmam te mu nekkoon ci mardi bi ñu génn, kookee di Ardo Gningue dafa dëggaloon kàddu yu ñaaw yu mu jëloon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne sa caapa di kàddu gu ñaaw gum jëloon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, que ne sa caapa boobee du kàddu gu ñaaw, waaye ne kàddu olof la bu oyof lool gi nga xam ne Pa Assane da koy utiliser moom it, te muy beneen chroniqueur, te ne Pa Assane day wax sarap lii te si li ni mel kenn mësu koo daal di oolu. Donc ne procureur de la République warut woon a autosaisiru di ko oo ci lu mu wax sa caapa ci réew mi di Sénégal. Ba tey ci procès boobee ñi daan amal ci jëmm kookee di Ardo Gningue, procureur de la République moom dafa sàkk woon ñu daal di jël 6 weeru kaso daal di koy teg ci ndodd kookee di Ardo Gningue, te 6 weeru kaso yooyee na ci daal di tëdd ñett yëpp ci kaso bi. Bu ko defee bu génnee dootul yëkkati kàddu yi ni mel di ko teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès boobee da koo dàqoon, daal di xamal nit ñi que ne démb lay soog a daal di joxe délivré bi. Ci biir procès biñ daan amal démb nag, juge bi daal dinay jël 2 atu kaso yi nga xam ne kookee di Ardo Gningue du ko tëdd ci kaso bi daal di koy teg ci ndoddam. Li ni mel ba muy tekki nag moom mooy que ne kookee di Ardo Gningue ci 2 at yiñ jëm bu yëkkatiwaatee kàddu yu nuroog yu mu yëkkati woon daal di koy teg ci benn ndodd autorité ci réewu Sénégal, dinañ daal di jël daan yu diis a diis a diis daal di koy teg ci ndoddam. Donc Ardo Gningue démb daal dinañuy jël 2 atu kaso yi nga xam ne du ko tëdd ci kaso bi daal di koy teg ci ndoddam ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, bokk ci député yu parti bii di Pastef, ginnaaw bu waa FMI amalee akub délégation ñëw ci réewu Sénégal ba noppi daal di dëggal rapport yi nga xam ne moom la Cour des comptes amaloon, daal di dëggal que ne régime président Macky Sall dañ fay nekkoon di amal ay détournement de chiffres budgétaires. Ginnaaw ba li ni mel amee, kii di Guy Marius Sagna daal dina si àddu. Kii di Guy Marius Sagna ne waa FMI di Fonds monétaire international fan lañ nekkoon ci diggante atum 2019 daal di jàpp atum 2024 ba fi régime président Macky Sall nekkee woon di daan amal ay falsification de chiffres budgétaires, ne ñooñee daa bokk seen liggéey ñuy saytu ba li ni mel du mën a daal di am ci benn réew ci àdduna bi. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kookee di Guy Marius Sagna daal dinay sàkku ay daan yi nga xam ne war nañ koo jël daal di koy teg ci ndodd président Macky Sall ci boppam, waaye tamit daal di koy teg ci ndodd képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall te nga bokkoon ci ñu doon amal falsification de chiffre budgétaire boobee, ne ñooñee ñëpp dañ leen a war a daal di toppee haute trahison ndax dañoo daal di wor askanu lëmm bu leen faloon ba noppi daal di jël daan yu diis a diis daal di koy teg seen ndodd. Ginnaaw li ni mel, kii di Aziz Ndiaye di ancien promoteur de lutte ci réewu Sénégal, nekk actuel opérateur économique, moom ak rakkam bii di Massata Ndiaye daal dinañ leen di convoqué tey ci kanamu yoon ngir ñu daal di ñëw daal di layoo ci coowal 3,4 milliards yi nga xam ne dañ leen see tuddoon. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne en 2020 homme d'affaires indien bi di uyoo ci turu Rasil di njiitalu société bi ñu dippee Ri Énergie dafa xaatimoon akub contrat moom ak Nancy Nia di njiitalu société sénégalaise bi ñu dippee Amin Group. Lu sabab nag Rachid ak Nancy Nia xaatimoon contrat boobee moom mooy que ne homme d'affaires bii di Rachid dafa amoon akub bateau engrais bi nga xam ne buñ xaymaa tolluwaayam ci akub koppar Moo ngi toll ci 3,4 milliards de francs CFA. Daa jëloon bateau engrais boobee nag daal di koy jébbal société Nancy Niang boobee di Amine Group ngir ñooñee daal di ko koy jaayal ci réewu Sénégal. Waaye nag ci mbir moomee, kii di Nancy Niang, ginnaaw ba mu jëlee bateau d'engrais boobee war koo daal di distribuer ci réewu Sénégal à travers société bii di Amine Group, da cee amaloon ay njuuj njaaj ba li ni mel sababoon kookee di Nancy Niang ñu tegoon ko loxo ci coow loolee ci réew mi di Sénégal. Waaye nag ci mbir moomee dañoo mujj woon a bàyyi kookee di Nancy Niang mu daal di mujjee génn ci kaso bi. Waaye nag ginnaaw ba gouvernement bu bees bi ñëwee, dafa daal di ibbiwaat dossier boobee ngir ñu daal di koy leeral. Ci mbir moomee nag, juge du deuxième cabinet moom moo sàkku ngir ñu daal di ciy convoqué Aziz Ndiaye ak rakkam bii di Massata Ndiaye ngir ñu daal di ñëw layoo, daal di seetal seen bopp ci kanamu yoon ci coowal bateau d'engrais boobee nga xam ne dafa toll ci 3,4 milliards de francs CFA. Ndax ñooñee, ginnaaw ba Nancy Niang jëlee woon engrais bi di ko doon waroon a distribuer ci biir réewu Sénégal, da leen see jaayoon, te nu mu leen ko jaayee woon tegu woon ci dëgg, tegul woon ci yoon, buñ sukkandikoo ci enquête yu njëkkoon a amal. Li ni mel nag moom moo sabab juge du deuxième cabinet daal di sàkku ci Aziz Ndiaye ak rakam boobee di Massata ñëw daal di setal seen bopp, bu fekkee ne taxewuñ wala laalewuñ ci coow loolee, ñu daal di andi lu koy firndeel. Ginnaaw li ni mel, avocat yuy layool Jérôme Bandiaky fësal nañ akub xibaar bu yees jëmale ko seen client boobee di Jérôme Bandiaky. Si li ni mel, avocat Jérôme Bandiaky yi ne kii di Jérôme Bandiaky ñoo ngi ko teg loxo le 24 septembre 2024 bi ñu génn. Ñoom ne si li ni mel nag, seen client bii di Jérôme Bandiaky si lañ ko placé sous mandat de dépôt, di ko toppee détention illégale d'armes à feu, di ko doon toppee usurpation de fonction ak escroquerie, ba noppi daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci jëmmam. Ñoom nee nag ginnaaw bañ jàppee seen client boobee di Jérôme Bandiaky ba mu daal di am lu tolloog 6 weer ci kaso bi, te si li ni mel yoonu réewu Sénégal wax bu ko nit daal di defee ci kaso bi, buñ nekkee ne àttewuñ ko, dañ ko war a daal di may akub liberté provisoire. Ñoom ne ginnaaw bañ agsee ci mois de mars, bañ tàmbale di am espoir di waaj a dugal seen demande de liberté provisoire, la leen enquêteurs yi daal di xamal que ne seen client bii di Jérôme Bandiaky jëlaat nañ beneen charge bu gën a diis daal di koy teg ci ndoddam, te moom mooy trafiquant d'armes. Ñoom ne nag lu leer ba am moom mooy que ne justice réewu Sénégal day abusé bëgg a daal di jël kookee di Jérôme Bandiaky bàyyi ko ci kaso bi, moom moo sabab mu daal di koy teg charge bu bees boobee ci ndoddam. Waaye ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne enquête yi ñu amal jëmale ko seen jëmm client bii di Jérôme Bandiaky mënta firndeel charge bu bees buñ jël daal di koy teg ci ndoddam, daal di wax que ne trafiquant d'armes la ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.